Spécial war a am budget annuel. Yeneen xulafaa u yépp, xalifa bu ci nekk war a am salaire mensuellement wala annuellement. Église noonu, la même chose. Bu gouvernement di taxaw, ñu taxawal gouvernement d'union nationale. Fu nekk ñu jël fa nombre ba nga xamante ni bi moom la ñu yellool, ñu jël ko fa, jël ko ci xulafaa yi, jël ko ci église, jël ko ci société civile. Domaine de développement bi, secteur de développement bu ci nekk, ñu xool koo xamante ni bi tey ñu tàmbali nag di waatlu ku ñuy jox responsabilité nga waat ci Taysirul Asir. Taysirul Asir, waxi ku tedd ki la, mooy yombal lu jafe. Néew ñu na am suba de, na am tey wala na am suba, déedéet. Ay proposition la loo xam ne jamono moo koy laaj ci soppi bu jotee. Nañ soppi, taxawal gouvernement d'union nationale. Te Sénégal yi bañ a defe ni ñii ñu gis ci politique bi rek ñuy yëngoo ko wax ak di wër di dig nit ñi, ñu bañ a defe ni ñooñu ñoo war a gouverner, ñoo war a jiite réew mi, déedéet. Kàngam yaa ngi làqatu nekk ci seen liggéey itam. Waaw, daanaka un gouvernement moom boo ca mënta ñàkk a dugal ay politiciens itam, xanaa juróom-ñaar doy na ci, ah la ca des doon ñeneen. Faw rek nu delloo si sunuy xel. Waaw, ma dellu si waat rek ci la ma ci président Macky, dialogue national ak tournée nationale ak def évaluation yooyu yëpp baax na, mais à l'heure actuelle daa am lu ko gën, daa am lu ko gën de, te man waxantuwuma. Fii bi yoon fi laa yem ak yéen. Man fan yii laa war a amal benn conférence de presse bu extraordinaire, leen fa jox rendez-vous. Di leen sant nag ci seen teewaay bi, yéen ñi bàyyi seen liggéey ñëw fii. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jërëjëf, jërëjëf.